Pam Ndiaye ma ca Walfadjri nee na dossier bi su paree, dossier yi pare, lesbienne, dossier lesbienne yi ñoo ci topp.
Mais même réseau la, même réseau la.
Loolu kay leer na, loolu kay Pape da cee jiitu gars yi, waaye mënut a ñàkk.
Même réseau la de.
Mënut a ñàkk.
Li ngoone ne lesbienne yeeg góor jigéen ñi ñoo jëloo sàqet, ku yërndu gis sa morom.
Ñoo jëloo Loolu kay baax.
Mais yëf yi doy na waar ah.
Parce que xam nga lu leen di yóbbu foofu noonu.
Ah.
Lan mooy tax mu beres ko dem ci lesbiennes yi? Mooy wàllum sida bi. Comme ñoom ñoo xaritoo, ñooy deflante yëf, bokki jikko, di jaxasoo, mën nañoo wàllante ñoom it ci seen biir. Parce que bu doon ne tey ngóor jigéen dañ ne bëggul góor jigéen, góor kese lay waxal, mais ñoom dañuy bëgg jigéen encore. Su leen neexee nekk ci seen yëfi ngóor jigéen ba mu neex leen dem ci seen yëfi góor. Moo tax mënta ñàkk, maanaam mbir mi moom dina dem ba feeñal fi ay lesbiennes yu am sida. Loolu mënta ñàkk, parce que Bamba, gis nga, ngóor jigéen mënta bañ a am sida, Yàllaa koy alak. Lesbienne mënta bañ a am sida, Yàllaa koy alak.
D'accord.
Ñoom ñëpp a yàqu.
Dominique, selon Ahmed Aïdara, ñi ñuy jàpp nii ñoom ci kii bi la ñu bokk, ci sport bi la ñu bokk.
Sport bi.
Ay nit yu siiw ñoo xamante ne bii du yàgg dara dinañ xam seen tur, ñu teg leen loxo, ñu bokk ci sport bi. Mu nekk information boo xamante ne bii nag bi mu ko waxee moom Ahmed Aïdara, en tant que monsieur le maire de Guédiawaye, ba tey wax dëgg Yàlla ñëpp dañu reprendre information bi naan sport bi ñan la, ñan la, ñan la, ñan la, parce que Ahmed temps yi ni mu toppee dossier bi, ñu bëri ngi naan est-ce que Ahmed a ngi xëy.
Est-ce que mu ngi xëy sax?
Xam nga damaa yaakaar dafa defal procuration gars yi.
Voilà, donc mi ngi yokku. Et puis nit ñu siiw ci sport bi ñu mel ni loxo nar na demati gémm, mais dama yaakaar ne mënatuñu am lu ñu bett suñu amee ginnaaw ba am nañ ko ci Pape Cheikh Diallo. Am ko ci, mënatuñu amati lu ñu bettee noonu.
Di nga ko amaat de.
Ah.
Di nga ko amaat de.
Ah bon?
Yow ba Pape Birame Bigué séntoon ko ci.
Séntuuma ko woon.
Bett na la. Noonu la keneen di kaat bettaat la.
C'est ça.
Xam nga ñun ñi ñu xam mooy ñii di jigéen jigéen lu. Di taxaw di wax comme waxi jigéen, ñun ñooñu la ñu jàppee ne ñooy ngër jigéen. Mais band.
Ñooñu da lañ xam ñun.
Ñun waaw, ñoon parce que ñoom ñooy comporté woo.
Ñu la cax ñi.
Ñooy comporté woo comme ay ngóor jigéen, nga gis leen seen i wax yi nag, seen defin, nga xam ne boo leen di seetaan sax sa xel day tey.
Jeeg bi waaw.
Ñun ñooñu lañ jàppee ay ngóor jigéen. Mais Bamba, vrai ngóor jigéen yi dëgg dëgg dëgg, mais boo leen mënoo koo xam ci ñoom. Exemple tey Pape Cheikh Diallo, biñ ko koy jiiñ dafa am ñu taxaw ne du bopp.
Ay ndeysaan.
Pape Birame Bigué mii tey jii ku la wax ne dina am waaye moroomum góoram naa ko dama laa nopp, di nga ko gëm. Ah noonu nag la yeneen ak yeneen di bett, te xam nga dañoo dugg ci sport bi. Mooy Masib ci wàllu sport la yëngu di former ay nit. Tey dugg nañ fa laalaale fa Pape Birame Bigué. Kon sport mënta am ñaari ngóor jigéen képp. Te jàng bu rafet ci mpenc naa la day bari far. Mënta am benn far, benn ngóor jigéen mënta am benn far ci mpenc. Ne la te ñoom dañu mbaraanante ci seen biir. Léegi nag séentul ne amagul nga ñaar ci wàllu sport ñu fës, séentuwaat ci ñeneen ak ñeneen. Ñaar ñu ne jàppal ne fukk la, ñaar ñu ne xamal ne am na yeneen juróom yi nekk ci seen ginnaaw. Léegi tey jii Pape Birame Bigué ak Masib séentul ñeneen ñaar. Te man lii dama ko waxoon tribunal, ñu may retaan saa wolof ba ma di wax naa leen lu mel nii mën tam te journaliste yi bokkuñu ci daal di wàll di bañ mën ci mënta ñàkk. Lu réew lu réy nii kenn mënu ko tëgg cim réew te journaliste bokku ci, parce que dañoo bokk ci ñiy bëlëfe ak ñi nga xam ne ñooy muur yëf yi ak di ko làq ka nëbb nëbbal. Faaw ñooñu rek leen di soxla, mais nañ séentuwaat tamit Bamba ci ñeneen ak ñeneen. Gis nga saa boo déggee ne jàpp na journaliste, di nga xam ne dañ jàppaat yeneen journaliste. Suñ jàppee koy football, dinañ jàpp ñeneen i footballeur, parce que yow fa nga nekk mënoo faa wéet yow képp. Nanu séentu ëllëg nag ñu tudd ci ñoo xam ne moom boroomi tur la ñuy doon, ay ponk la ñuy doon, ndax ñaar ñi ñu mujj tuddaat lan moo tax seen tur ba léegi kenn xamu ko. Comme fi ma sa jàpp rek di nga dégg ñu ne la IS wala nangam nangam, mais ñii ba tey kenn xamut benn indice ci seen i tur.
Ñi mujjee jàpp.
Ñun mujj a jàpp, te ñun mujj a jàpp noonu buñ leen enquêté dinañ jàppalewaat ñeneen. Parce que tey boo xoolee ngóor jigéen bi nga xam ne moom lañ jàppoon fële Tivaouane, bi ñu xoolee nee nañ moom ay pistam réseau la, ñu ngi diggante Kaolack ak am na beneen dëkk bu ñu waxaat boo xam ne ni moom ñoom ci diggante boobu la seen mbir nekk. Nga xam ne kon ngóor jigéen bu ne am na benn réseau boo bokk. Léegi réseau yooyu nag kenn koo jàpp ko nekk, boo xoolee téléphone am moo lay joxaat piste yoo xam ne boo ci amee jàppaat keneen, parce que ñoom dañoo organisé wu de, dañoo organisé wu lu leer. Moo tax Bamba fi ne stress bi nit ñi di dund mooy dañ dut xam lii fan la yem ak kan leen ci tudd koo xam, ak kan leen ci tudd koo xam ne nii maar di taal Yàlla bu muy sa mbokk sax laay wax, ndax su boobaa dootoo jar dara ci dëkk bi. Mais Bamba, man moom mbiru ngóor jigéen yi moom man damay encouragé police ak gendarmerie nañ ci dem ba mu jeex takk, bu nu protéger, bu nu nëbb kenn amul yokkat, parce que ay ngóor jigéen lañu yu bon, ñëpp di ko bañ, rawatina nag ñu yoraat sida di ko wàlle. Man nag damay bëgg chaque jour ñuy bàyyi loo xel Sénégalais ni leen ngóor jigéen ñi ñaa ngi koy xeex, bokk na ci li police di xeex, bokk na ci li gendarmerie di xeex. Du feebar bi képp moom la ñuy xeex, mais ngóor jigéen ci boppam la ñuy xeex, parce que su ngóor jigéen amutoon sida doom bi sida bi ngóor jigéen amee la sida am. Ba moom ngi noonu.
Alors guddi koor la ñu nekk. Ah, jàpp leen ni émission bi, l'émission tire à longueur aujourd'hui parce que ci bëccëgu, ci guddi weeru koor la ñu nekk et puis le monde entier est en train de nous regarder. Xam ngeen ne Feeling Dakar moom mooy chaîne, seule chaîne bi nekk di leen informer, rawatina bu mbir bu ne bu xewee ci àdduna bi, rawatina mbir bi nga xamante ni. Donc li ñu leen di ñaan mooy yéen ñi soog a rejoindre, jàpp leen ni on a d'autres informations yu ñu leen war a livrer ci jataay bi yëpp yëpp yëpp, parce que daañu dugg ci côté bu ne. Ndax nag bu leen fàtte ni tubaar fakàll émission bi tey mooy gën a gudd quartier général. Waaw, plateau koor la, plateau koor la moom de. Dem naa ni ndox ñëwaat dafay xaj, dem naa ni jus ñëwaat dafay xaj. Donc moo tax ñu ngi woo sponsor yi nga xamante ne bi ñoom ñëpp bëgg nañu participer ci émission bi, bëgg nañu ñëw bokk ci émission bi. Donc à travers le monde entier, moo xam sponsor bu mu mën di doon nga xamante ne bi ñoom itam bëgg nañu jàpp ci émission bi, dañu woote gaaw ci numéro commercial boobu di 77 842 19 19, 77 842 19 19 ou le 77 840 30 74, ça dépend ci ñu jotee ñun ngir mën a participer ci émission bi. Ndax fileeg boobu jàpp leen ni lépp luy xibaar dañ leen ko jox. Alors juste après fi ñu taxaw nii ci mbiru Pape Cheikh Diallo, dossier la bu gudd, dossier la bu am ay communicateur traditionnel, dossier la bu, mais dañuy taxaw ci ngóor jigéen bi ñu jàpp ca Tivaouane. Donc dellu siwaat ci, on a vu des images bi ñu xëyee démb, ñu gis ay images yoo xamante ne bi benn waaye bu ñuy dóor ci vidéo, ñu jàpp ne waa ji moom ay xale yu góor ñoo ko kàmbal ba fekk ko, parce que ay xale yu góor ñoo ko envoyé ay message, waxanteeg moom, genre ba irilu ko ba mu ñëw. Donc ñu bett ko, futti ko. Mu nekk phénomène boo xamante ne bi je pense que bu ñu ci teelul jóg war na mën a dina commencer jur violence fii ci réew mi. Bu ñu xoolee ci góor jigéen bi ñu jàpp Ouest Foire, mu takk ak fer.
Assumé nag.
Ah.
Te moom nangu na ne góor jigéen la moom.
Non, est-ce que nangu na?
Nangu na kay.
Nangu na ne góor jigéen la.
Waaw.
Ma yaakaar daf ne ab galam lay seeti ci Ouest Foire, fer gi daf ko takk parce que daf doon dem simbu, dafa jóge ci simbu taay fer.
Dafa assumé moom, nee na ngóor jigéen la.
Ki takk fer gi.
Waaw.
Mais kam doon seeti jigéen la di.
Mais nanguwul wax ku jigéen ki fan la dëkk. Ba pare nanguwul joxe numéro xale bu jigéen bi.
Allez-y Binta, vas-y.
Ba tey.
Vas-y, vas-y. Ki ñu jàpp ci Ouest Foire, parce que yow loolu itam war nañ ci mën a dellusiwaat. Dossier ngóor jigéen bi daal mbir la mu yaatu. Dama pare damay ñëw ci Ngom Taalif mu ñëw.
Ka ca Tiwaawan moom Madiara Jaañ la tudd. Jaratu dara ci réew mi nag.
Madiama la tudd, waaw.
Madiara Jaañ.
Madiara wala Madiama?
Madiara Jaañ.
Madiara Jaañ.
Waaw, jaratu dara ci réew mi Madiara Jaañ.
Waaw.
Moom lañ xool piste téléphone am nag, gis ne moom ay réseau mu ngi ci côté Kaolack, am na feneen. Mbuur, waaw, Mbuur ak Kaolack. Moom réseau am foofu la nekk, moom Madiara Jaañ.
Mais dóor yañ ko dóor, nga yaakaar ne ñi ko dóor duñ ci am problème am?
Déedéet, amul problème, moom sauvé nañ ko sax, parce que buñ ko yóbboo police wala gendarmerie rek sauvé nañ la. Mais ba am ngóor jigéen fu ñu ko jàppee xam ne ngóor jigéen la, gars yi bala police ñëw ñu barkeelu. Parce que loolu mooy tax ñi koy doon di nëbbutu ci seen biir kër yi, sinon dinañ romb gàddub saak romb la fii ci mbedd mi naa la sama càmmiñ dox seen soxla. Duma yooyu moo leen di dimbali.
Allez-y Bessel, vas-y.
Sa Bessel ñëwee ñu gën ko yaatal.
Par rapport ak dossier bi nga xamante ne bii moom mooy dossier Tivaouane bi ak man Touba Mbacké, vraiment ça me fait de la peine.
Ah, Mbàkke lañ leen jàppe, mais ñoo ci bari am na ci ñaar ñu dëkk Touba.
Waaw, yooyu Mbàkke la mën a xewee.
Mbacké la mën a xewee.
Mbàkke la leen jàppe.
Yooyu Mbàkke la mën a
Mais brigade de recherche bu Touba moo leen jàpp.
Ok.
Dëgg kii bi góor jigéen bi ñu jàpp Touba moom mu ngi wax maa kii.
Day wax.
Jox ko son jox ko.
C'est sûr que mooy wax ni.
Waaw, dëkk bu sell bi di Touba tey nag dañoo jàppoon benn
Ah waa Safinatul Amaan la. Li xam naa bu doon gendarme yi duñ ko def, mais bu dee Safinatul Amaan moom sañ nañ laa enregistré moom.
Déglu.
Góor jigéen boo xam ne da doon sëy ak ay moroomam ci biir dëkk bu sell bi di Touba.